Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma, 2 fan ci Ramadaan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru mars ci atum 2023. 2 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, man de tooñ naa sama bopp tooñaange yu bari, amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul yow. Yàlla na nga ma jéggal, jéggal lu bàyyi koo fi yow. Yàlla na nga ma yërëm, yow yaay jéggalekat bi tey yërëmekat bi. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira wala yaxfiru dunuba illa anta faxfir li maxfiratan min indika warhamni innaka anta alghafuru rahim. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira wala yaxfiru dunuba illa anta faghfir li maxfiratan min indika warhamni innaka anta alghafuru rahim. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weer wi teewal na leen, guddi gu gën 1000 weer mi ngi ci biiram. Ku ñu xañ aw yiwam, xañ nañu ko mbooleem yiw yi, te it duñu xañ aw yiwam ku dul ku ñu xañ mbooleem yiw yi. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna hada shahra qad xadarakum wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr, man xurimaha faqad xurima alxayra kullah wala yuxramu xayraha illa maxrum. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h54, 5 waxtu yu tegal 54 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h11, 7 waxtu yu tegal 11 simili, di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Waxtu jàpp bi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 46 simili, 5h46. Waxtu dog wi 7 waxtu yu tegal 20 simili, 19h20. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.